Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di baax, di leen ziar. Ñu leen di indil rek beneen njëriñ bu am solo, incha Allah. Mooy nit su fekkee da nga bëgg nit bëgg la ba def ci yow ku bëgg loolu nag, da ngay jël aaya bi nga jëfandikoo ko, mooy ayab alquran nekk ci suratu Yaasin. Aaya bi nag, suñ borom mu ngay wax ne: xaala man yuhyil izaama wa hiya ramiimun qul yuhyihaa allazi ansaaha awwala marratin wa huwa bi kulli xalqin alim allazi ja'ala lakum mina sajari axdari naaran fa izaa antum minhu tuuqidoon. Aaya boobu ngay jël far juróom ñaari xeer, xeer bu nekk nga jàng aaya bi benn yoon, daal di ko tafli ci xeer bi ba juróom ñaari xeer yi jeex. Nga tàngal safara, maanaam nga boyal furna ba mu boy. Léegi nga jël xeer yooyu di ko waddal ci li nga xam ne moom mooy safara soosu noonu. Safara bu nekk, xeer bu nekk nag boo koy waddal da ngay wax: diw sàngam na nga bëgg diw sàngam, diw sàngam na nga bëgg diw sàngam, tafli ci xeer bi sànni ci biir safara si. Diw sàngam na nga bëgg diw sàngam, tafli ci xeer bi sànni ci biir safara si, ba juróom-ñaari xeer yi jeex. Incha Allahu taala, koo ko def dina la bëgg. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.